Chaque jour couleur bu bees daawa seetaan.
Séeréer la.
Kon régime bi tàmbali naa neex ci moom.
Wax nga dëgg. Góone nag ndekete yaa ma gën a maîtriser sama rakk bi.
Da ngeen di laaj séeréer la.
Tàmbali naa neex ci moom.
Laa ma ne baa kontaan ngeen.
Waaw. Séeréer a rek foofu du noonu.
Waaye la mère ba waxoon kontaan naa moom kontaan naa.
Nga ni nga laxu ren bi.
Nga loxu reen bi dafa saf cobaay dafa tige tege bi ci biir ngelaw bi dafa neex.
Jërëjëf.
Am na raisin am na koko ak tàndarma kay dammiti sokola ren lépp a neex tuwarkal. Yàlla nu Yàlla defal jàmm na bu Yàlla nu Yàlla defal cat rek.
Allahumma amin. Amin amin.
Amin, amin.
Man kontaan naa, yéen kontaan ngeen na
Bul jooy, bul jooy.
Waaw, bég kañ.
ngoone kontaan nga émotion moo ma jàpp émotion.
Dama bég.
Dégg nga.
Dama bég.
La plus belle, ah.
Waaw.
Bonjour et bienvenue. Ta tenue est magnifique, machallah.
Ah, tu es sublime.
Tu es sublime.
Merci.
Jërë jërë li.
Merci beaucoup. Nuyu naa leen de, namoon naa leen nag.
Simple de.
Xam nga su ma toogee benn fan dégguma leen, damay am lu ma manqué. Namoon naa leen
Wallahi ñu aussi
Dëgg la, même ñun sax dañoo
de, waaye démb
tu nous as beaucoup
manqué.
dëkk bi yëngu na.
manqué hier. Démb moom wax dëgg Yàlla weetoon nañu.
Ah man de wéetuma woon ndax dëgg Yàlla yow jam ñaaju démb.
Jongo ma nga nag de.
Ah
Nga
Yàlla mën.
ah
Yàlla mën na lu ne war ayoba.
Ñi mu boole bari. Mën na, Yàlla mën na lu ne, lu ne. Rien n'est impossible dans la vie.
Wallaay dëgg la.
Lu nekk rek Yàlla mën na ko. Te bu ko defee rek nga kontaan, lu ñëw ci waxtu ba lay ñëwee.
Ah, lu jot yomb.
Dëgg.
Wallaay ndeysaan.
Mais dem président sañse na.
Cum cum
Élégance ak éloquence bi.
Waa dem moom.
Éloquence. Waaw kay.
cum. Xol yi sedd nañ de ah.
Yal nañu Yàlla lafal cat comme ni nga koy waxee, Yàlla bu yaakaar tas.
Amiin.
Allahumma.
Parce que yaakaar bi nit ñi am ci ñoom, wax dëgg Yàlla foor na.
Mhm.
Définition Diomaye mooy Sonko nag, xam naa dinaa ci ñëwaat ci kanam, waaye gëm naa ko.
Mm. Waaw, loolu faa nga ñëw ci.
Mais dem président Sonko sañse na.
Moo sañse kay démb.
Passeman sa dënn baa ngi tane.
Waa sant Yàlla.
Alhamdulilah boo paree mun yëgoo leen ko kon.
Ah, dënnam da doon metti. Dënnu Pape Ousmane da doon metti.
Si tay
Day metti ni.
Gisoo muy sëqat nii.
dara jotu,
Mhm.
Ah, da ngay xurmbege.
Waxu leen bu koy metti.
dara jotuma.
Ah, lu ko jot?
Jaww jee soppeeku rek.
Ah déedéet, waxoo moon loolu dem ci guddi de.
Ah, daf la waxoon dem ci guddi
Laa la waxoon.
Mais mami
Waaw, dafa ma
ne dafa nga koy naq.
gisoo ngoone ni mu ñëwee ak lan
waaw.
Ak sa jaune.
ak jaune bi ak yooyu noonu.
Xam nga dafa am ay couleur, non dafa am couleur yoo xam ne couleur gaieté la, couleur mbégte.
Prospérité ak
Xam bu la nekkoon ci dëkk di la gis nga ku nekkoon esclave bañ tekki ko,
oui. Pa Ousmane da nga sori sa micro bi. Jegel sa micro bi.
dënn bi day metti.
Déet, sama genou yi mënul ñëw de. Sama genou
Nabou,
Aha.
yi waa def de.
boo nekkee esclave bañ tekki la, ba nga yëg ne yow fi mu ne nii buumu jaam gañ la takkoon dañ na, da ngay fireeku.
Waaw. Mhm, mhm,
Mu mel picc boo jël def ko ci kaaf.
mhm.
Di nga ñuy jaay ay picc 10 dërëm, 100 francs, gis nga boo dindee picc bi sànni ko ni picc bi di def.
Waaw.
Fi mu ne réew mi foofu la toll.
Wallaay ndeysaan. Am na ay jamono picc rek laa doon bëgg a nduru ci yooyu ngay wax
Billaahi, te fi mu ne ñëpp xam nga lan moo neex ci dëkk bi.
Ci li paaxoon.
pour ñu libéré ma.
Li neex ci dëkk bi mooy ñëpp am mbégte, ñëpp a kontaan.
Oui, ma belle. Espoir. Oui.
Koo xool xar kanam ñi daan mer sax instant bi yaa ngi gis ne ñi ngi am benn mbégte boo xam ne ñu ngi koy faral di, moo tax ma ne la Yàlla bu yaakaar tas.
Amin.
Waaye liñ def Abdou Mbow démb ca palais ba itam ñaaw na.
Ay ngoone.
Dañ ko bitti loxo nii.
Ngoone waaw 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 man dama.
Abdou Mbow luñ ko def?
Abdou Mbow mel ni muy topp président de la République, gisoo garde GIGN bi lu mu ko def?
Ah.
Lu mu ko def?
Ah xam naa bu fekkee com am na image dina ko génnee, rafetlu moo ko de.
Déedéet, loolu moom mënuma ko, loolu moom mënuma ko raté.
Waxu fumisterie rek
Alhamdulilah.
Loolu mënuma ko raté ndax man dégg naa rek xale yi di ko waxtaanee ci koñ bi, mais ba léegi man gisuma
ngay wax.
Dëgg la de, man dama yaakaar dañ ko jaawale xale, mais dañ ko kii niñ ko defee nii.
lii. Dañ koo jaawale xale. Nun ko def?
Président
Xale ma.
Non mais foofu waru fa woon
mooy génn.
Waaw.
dugg nag.
Ma ne dugg na fa, waaye xam nga.
Waru fa woon dem parce que foofu moom mooy bi ñuy marche, bi ñuy wàcc ci marche pied yi président Macky Sall ak président kii.
Waaw, xam nga snapper ba moom, snapper bi dañ ko bloqué ci mbedd bi. Président bees bëggul caaxaan, au travail la wax. Ay snap ak dugg ak yooyu yëpp da ko bàyyi. Pour ñuy kaajeeg yooyu da koy bàyyi. Mais yow nag boo xam ndax gisoo vidéo bi, dañ ko téye ci bunt bi, da doon zoom, da doon zoom amul.
Ah, waaye ku weddi dégg naa am na snapper bu siiw boo xamante ne dañ ko bloqué côté bee duggul laa duggul ndeysaan duggul, waaw duggul.
Vidéo bi moom moo ko fësal.
Kan la?
Kan moo ko fësal?
Vidéo ber bi ci moom mi la jógee, ku ko reprendre ci moom nga ko jëlee.
Ah ku ko def daal ku ko wax la bëgg.
Kon ngoone ñu ngi lay nuyu.
Nuyu naa leen, fay naa leen, nuyu naa internet yëpp. Di nuyu nekk
Seytaane la de.
Waaw
Sénégal, rawatina waa diaspora.
Kaa rek la mën
Waaw,
waaw, mënul ba pare
kii.
di nuyu waa Touba ak waa Mbacke.
kii mu ngi may tooñ, yaa ngi may tooñ.
Abdou Mbow.
Di nuyu seen Cheikh Thioro Mbacke bu baax, di ko ziar.
Ñu ngi
Wala ñu ngi koy ziar
Di
koy ziar bu
Mbacke Balla
ko ziar bu
baax.
Aïssa.
baax Mbacke baal dem sañ sa na ñëw tekki féex na de,
War naa féex jamono jii de.
Wallaay man moom nuyu ma ko sax en personne, mais damay nuyu surtout sa maman.
féex na de. Ñëw na.
Macha allah.
Ndax sunu soppe la wax dëgg Yàlla, yaa booy maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Ndeysaan. Ah Cheikh maa ngi koy ziar.
Ma gisee sëñ Coro loolu ma njëkk a wax ndeysaan ne ma sama yaay dafa lay seetaan tous les matins, donc ñu ngi koy ziar, Yàlla na ko Yàlla
Mam yow ñëpp lay seetaan nag, yow ñëpp lay seetaan
Ah kii
defal jàmm.
de,
ñàkk koo bëgg wóorul na.
Et yow man mère yi ak paa yi ñooy samay xarit, yow Ngoone Saliou, yow
Mhm.
ñëpp lay seetaan.
ak na bu bàyyi naa leen ak jeune génération bi, mais man sama papa yeeg yaay yi foofu laa laqatu.
Déedéet, ñun bàyyi ñu ci.
Ngoone nga ne lu nu def
Yow noonu dañ lay bàyyi
Mais
Abdou Mbow li
ak Abdou Mbow.
Abdou ñu ko def démb coom yow wax nag danga aayoon ay temps, bu fekkee danga ko ragal a génne, ñi dem nañ mootuñ laa tëj, duñu wax kenn woo la. Dem nañ ba pare, xam naa kii bi nuñ koy waxee prestation de serment bi dana fa ñëw, waaye ñi daan wax diw jàpp leen diw, allo jëlee leen diw, ñëpp ñëw nañ démb.
Looy wax nii?
waaw dañuy ñëw.
Gouverneur yi ñëw nañu, ñi daan ay manifestation yi ñëw nañu, ki fi nekk monsieur le procureur baaxum ndeysaan maa ngi koy nuyu, Ñëwoon na, mooy ka taxawoon naan di terroriste des cocktails molotov.
Préfecture yi ñëw.
Ñëw na ndeysaan def costume bu la xaw ma bu giri. Xam moo ne woon nañ ma jàpp. Yaa ngi fàtte.
Alors Antoine Diome.
Di déet, procureur baaxum, procureur général baaxum.
Ah, procureur waaw.
Ah, dafa ñëwoon ci xew kii terroriste yi.
Ñëw na ci xew ma. Général Moussa Fall ñëw na.
Waaw.
Mhm.
Colonel Mbengue gendarmerie ñëw na.
Colonel Mbengue ñëw na, ñoom ñëpp ñëwoon nañ.
Ñëpp ñëwoon nañu.
Ay kii.
Ndeysaan.
Ñi daan bañ manifestation yi, ñi daan autorisé non autorisé, ñëpp a ñëw jàkkaarloog Ousmane Sonko ak le président Diomaye.
Waaw. Ndeysaan.
Mhm, ndeysaan.
Ndeysaan.
Terroriste yi.
Te ah waa
Loolu l'histoire retiendra, ndeysaan.
xam nga fan yi waa ji danaan waa damay nuyoo ba léegi nii waa ji danaan
Ma ne ko jàkkaarloog terroriste yi.
Waa mais nuyoo dafa ko sax.
De man yow fi nga nekk dafa neex de. Soo paree nga nuyuwaaleel ma Abdou Mbow rek.
waa ji dana Abdou Mbow kañ maa ngi koy sant bu gërëm, xam naa suppal nañ ko démb. Patame gi naan def gaa opposition bi commencé nañ ko, mu naan damay opposé dans la dignité, opposition foofu.
Mais yow kon Abdou Mbow liñ doon wax naan dañ ko ne coppet nekkati bëy, noonu lañ ko def.
Déedéet, dañ ko puus, coppatuñ ko de. Xam moom neex na ne coppet, mais dañ ko def nii, xam nga loxo ñooñu bu ñu
Waaw.
Ah, dafa neex ne coppet.
defee nii.
Ah, ndeysaan.
Ah, Abdou boo ko nii mu jóg di, waaye ki ko def nii, yow gis nga ki ko def nii protocole palais yu bees yooyu.
Ah, protocole amuñu caaxaan nag. Protocole amuñu caaxaan, non, amuñu caaxaan de sécurité palais, loolu amuñu, loolu du ay fo.
Mais ki nu tudd opposition bi nag am nañu commencé mer.
Ah, dañu commencé naqar deret.
Waa, du ci ñàkk.
Waa dañu commencé naq deret baaxul.
Waa, du ci ñàkk.
Gis nga vent de changement bi ñu andi, ñëpp kontaan, ñëpp di reetaan.
Mhm.
Boo su nekkee da ngay kontaan rek, sinon ñi amee affaire bi nekk fii waa dana bari.
Goitre, feebaru goitre bi.
Bu Yàlla andee mbégte, dangay ànd ak mbégte mi, mais bu ko andee nga bëgg nekk di mer, dalay ci gën naan kii bëggul kontaan, bëggul lu baax, dangaa
Dangay sonn.
Mhm.
soxor. Te ki doon wax naan ana yi fi nekkoon di gat sa gat sa, waa gi ne ko ña nga pale kenn kaa nga primature.
Kon démb gis nga. Kon démb gis nga ki santaane woon ñu jàpp la, daje ngeen.
Gis daje nañu.
Jàkkaarloo ngeen.
Ah, costume
Loo ko wax mu ne la lan?
Nuyu nga ko, ziyaar nga ko.
la sol. Dama ko xool, mu xool ma, keneen day ko.
Da ko keneen dëj.
Waaw, parce que xam nga nee naa Yàlla dafa mun, dañoo daje woon ci point de presse benn fii ci benn hôtel.
Waaw.
Mu ne ma: toi là, tu étais recherché.
Ah.
Ma ne ko: je suis pas une fugitive.
Dëgg dëgg.
Démb nag Yàlla dogal moom ñu dajewaat ca bésu mag ba ak terroriste yaag cocktail molotov yaag waa Café Touba
Nga def ko nag.
Naqar dee.
ñëpp. Dëkk bi nan naa yëngu ne ma mi.
Mais dëkk bi dafa neex.
Waaw, ana ñu woon gat sa gat sa yow ña nga kenn ak primature.
Ña nga pale. Ña nga pale keneen ka primature ñu jàkkaarloo.
Ngoone moo ñeme kaati bëgg kaa xale
Problème du am ci réew mi.
Barke njool màkk.
bi jaaxal na ma kay ah.
Ña nga janoo,
Ñeme kaa.
Mais image Abdou Mbow nag moom foog ngeen wanal ma ko.
ña nga janoo fa Sénégal neexee.
Hmm?
Bu dee com amoo ko, maa ngi la koy envoyé nii léegi sa WhatsApp.
Com.
Yàgg na yee jot na ci de.
Ah, jot na ci.
Man ci laa newoon.
Com.
Waaw, da nga koy génne xale yi gis ko.
Waaw, léegi da nga koy xool, mu ngi ci kii bi. Kër gi ñuy waxtaanee.
Ci groupe bi. Waaw, na ko kii, na ko illustré le temps ngeen kii
Dëgg ñuy traité kaa yi. Doo demee foofu di
Yéen ça va
ngeen nuyoo, waaye
nga ko fa fekk
pas hein?
li nga ko def ñaaw na de.
léegi nii, du dëgg.
Ah ah, c'est que nag xam nga ndeysaan.
Mami. Man de wax dëgg Yàlla, démb li ma teree nelaw ak li ma tax a tardé ni ci la bokk, dama tëdd di xalaataat image, di xalaat image.
Mani li nga wax yeggu la fenn laa wax.
Gëmoo ni bu
Ah, wax dëgg Yàlla ñaaw na.
Ah, yow Ousmane yaa ngi attaqué Ngoné Saliou nag.
Li nga wax yeggu la fenn.
Ñu ngi may at waa.
Yeggu ko fenn.
Bàyyi ko, bàyyi ko, déedéet, bàyyi ko nag, bàyyi ko nag, bàyyi ko nag mu wax li nekk ci dënnam
Mooy
Yow woowu ma la
nag.
yow mani.
démb ne li ñu def Abdou Mbow tere na maa
Waaw,
Dëgg
nelaw.
mais da ko metti lu.
la, man xanaa xamoo woo na ma démb presque ay une heure et quelque ne ma man lii daf ma teree nelaw.
Woo naa mami ne ko waaye mu ne ma naa, ma ne ko xaama envoyé vidéo li ñu def Abdou Mbow.
Noo ko billaay wax ñu ba nga wooyee Nabu noo ko waxee.
Mais c'est vrai, c'est vrai.
Dama ko ne Nabou, mu ne ma naa, ma ne ko seetaan nga bu ñu jógee prestation tey liggéey bi noo ko gisee? Ma ne wax dëgg Yàlla tey sànni bi ni ngeen liggéey fële rafet na.
Rafet na lool.
Loolu la ma wax. Ma ne ko bi ñu demee pale nag man jotuma egg pale, ni may waxee ak yow nii laa ko waxee.
Ban ton nga ko waxee, ban ton?
Ma ne ko mu ne ma naa, ma ne ko mi ngi nii.
Nii nii. Xam nga lii li nga doon wax yépp, li nga doon wax yépp wax ji trahir na ko.
Oh, ba max maa ngi woy.
Eh, te ba pare xam nga lu ma si jaaxal, est-ce que fii amul benn ruq bu fa nekk?
Oh, ay waay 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 waay, yéen fii xool ngeen ndax daanuwul wala dara jotu ko.
Déedéet, parce que man dañ ko bu max rek gisatuma ko.
Eh mu.
Non, li metti na ma.
Ay Ngoné Saliou.
Metti na ma de.
Di sérieux.
Moom daf moom nag moo njëkk fees, moom ak Omar Sow ki ñoo njëkk fees.
Oh, wanaan ma lii. Oh, ndeysaan.
Com dee ko ralentir, dee ko ralentir, waaw. Mais bon costume bu bleu bii kii, mention spéciale à lui ah.
Oh. Mais yow kii tamit waa, mais kii tamit kii ni mu ko defee lii dafa brisque nag waay.
Non mais sécurité présidentielle ngay wax.
Waaw, xam naa loolu, waaye lii dafa brisque nag, lii jaru ko woon nag. Abdou, ayo Abdou, yow jëla Abdou, ayo.
Yii.
Ah, yow lii nag tuuse na ma nag.
Bi.
Lii tuuse na ma nag. Tuuse na ma. Àddunaa ngi.
Com laay.
Mais
Ah, pourtant mën na ko ci bàyyi noonu ñuy waxtaan naale rek.
Com laay ñu bañ a topp.
Safurla.
Ba pare jooy yi mag baaxul.
Ah, xam naa aussi xëy na
Ñi fi nekkoon démb ci aéroport bi di gunge président Macky Sall ak ci fee ca kii ba di jooy, jooy yi mag baaxul ci président bu bees.
dañ doon jooy. Dañ doon jooy.
Teg ci président xale.
Waaw, président bu fettagul ci nen, macha Allah, li ma la wax, yal na ko Yàlla yan bi oyof.
Mhm.
Ngay yuuxu di jooy kee ma ngay dem kañ na dem ci jàmm.
Waaw, amin. Kan moo doon jooy?
Ay mag ak ay kii.
Fu ñu doon jooyee?
Ca aéroport ba ak ca côté fële ne avenue Rome.
Aéroport ba. Ay jigéen lañ wala ay góor?
Ah, ay maire la ñoo ak yooyu mooy xam naa ñun daan jox ay xorom na leen ko xoromee ci rek.
Ah ah.
Et puis kéemtaan la.
Yooyu président bees dañ waaw.
Démb sax am na ay ministres yoo xam te ne ndeysaan bi ñuy ñibbi seen garde yi topp ñu leen.
Fu ñu demee ci
Am ñoo xam ne amoon nañu jafe-jafe sax pour xam fu yoon bi féete pour ñu ñibbi.
Ah Waaw.
Loolu yëpp ça renseigne. Xam nga li muy firndeel rek mooy ni en réalité dañuy dénk rek. Waaw, amul benn pouvoir bu éternel. Ku ñu dénk nga am le triomphe modeste.
président Macky Sall Démb DK la génnee palais.
Waaw, fexe.
Man déjà ba mu taal, man nag bizarrement maa ngi koy wax fii nii ndax Bachir dégg naa jooy na. Xam nga affaire yi di am, ñun fekk na jam ñaar dafa amoon benn embouteillage.
Kan moo jooy?
Bachir mi. Man dama Moo tax ma bëgg comme xam ngeen yeneen samay mbokk.
Bachir mi ci kër gi. Ci kër mais démb ñi jooy bëri na de. Ñoom Ayoba jooy nañu.
Déedéet, waaw. Waaw, léegi xam nga lan laa bëggoon xam.
Ñoom sama sœur bi waaye soxna Linguère design.
Ndeysaan.
Waaw.
Xam nga lu ma bëggoon a xam, mami, comme yéen ma gën a xam boobu.
démb rongañ tuuru na de Même ba ca sikkat.
Ndax man sama dama feebar ba daal nekk, parce que man mbir mi nag na ma Yàlla ba mais aw ma dara lu ma ci am émotion bu ma ci am.
Non, yow xam nga lu tax.
Man émotion ba ma am jam ñaar sax aw ma ko ci émotion bi président Macky Sall di dem.
Yow lacrymogène yi ñoo wàccagul.
Xam nga nit moom faut pas être égoïste.
Maanaam bi muy dem, bi muy dem yow yëgoo dara. Waaw.
Nekk fi naan metti na ma ak mettiwu ma, dafa war a peut-être que Yàlla moo tudd ne fii lay dem. Am na ñoo xam ne peut-être loolu la seqoon ak ñoom, loolu la leen ji. Mais man moom man.
Yow touché wu la daal.
Touché wu ma.
Sa yaram daw.
Sama yaram dawul yotaa.
Waaw, dama lay laaj yow Ngoné Saliou, bi Bassirou Diomaye Faye président di gunge ki nga xam ne mooy président sortant Macky Sall ba ca tapis rouge ba, taxaw ca diggante ba, ñoom ñaar ñu jokkalante, Bassirou dëpp wan ko ginnaaw.
Dugg. Kon image
Président Sall di génn, garde rouge ba topp sa ginnaaw, sa yaram daw.
Lii image bi.
Loolu faaw nga ñëw décortiquer ko. Ku nekk wax ma lan la yëg. Moment boobu dinañ ci ñëw.
Beneen bagage la. Ndeysaan, daf may fàttali moom it nii.
Ngoné.